Yoo xam ne nii boo leen comme mooy rek comme kii rek sama diggante kii rek.
Sa waa ji, waaw.
Sama diggante kii mel na nu ne ku doy waar la, waaye mënu ma kaa bàyyi ndax danoo yàgg. Alaaji, joxal sa ndaw ci xew mi. Ñu ñëw ci sujet beneen. Gis nga lu baax li ma la waxalal.
Dama ñee Bachir Fofana.
Man mi tam ñee naa ko.
Ñee ko ba ñeemantal ko.
Laay ndeysaan.
Bachir, am nga chance de, Bachir.
Waaw.
Te bëgg naa soo demee bay génn nga woo ma.
Pour lan?
Loolu laa bëgg.
Mu woo la pour lan? Pour nga
Maanaam xam nga nee nañ buntu Rëbës boo fa téye ñu ne la génnal, koo woo day ñëw.
Waaye yow.
Déet waay.
Maa bëgg mu woo ma.
Yaa tuuti bi xaaral ma noppi man.
Ne expérience la. Xam nga tey loo jàngale jàngale ci école formation yi te duggoo foofu. Xam nga dama tàmm ma ne sama xale yu jigéen ñi dama leen di tooñ souvent, ma ne leen def leen dégâts. Def leen dégâts, ngeen dem camp pénal. Bu ngeen demee camp pénal, ngeen jàng lu bëri ci journalisme, après ngeen génn. Dégg nga bu baax. Loolu laa souhaitel sama bopp man. Dem fële.
Fan?
Rëbës.
Xaaral ma noppi man.
Souhaitel naa ko sama bopp de.
Ay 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 Duudu.
Bëgg naa au moins dund ko, mais c'est une expérience moo bëgg dund. Bëgg naa ko dund. Xaw ma nag kan mooy jël décision yóbbu ma, mais Ousmane Sonko man dama mel ni yow.
Mais Sonko de moo lay yóbbu, Sonko kese.
Xam nga yow doyen.
Ousmane bàyyi ko dema bàyyi xel.
Sonko Sonko état la.
Ngay xalaat, mais yow xalaatoo ne dafa am ñu nekk.
Vraiment.
Loolu méttiwul.
Vraiment.
Di sonal loolu.
Méttiwul.
Non, il faut.
Ma ne déglu rek.
Mame Ndiapane daal, yow nekkal ci li nga nekk rek.
Man
Kese.
Su tooñee ñu xam ne.
Waaw, loolu la, loolu la.
Parce que y a ta femme, y a tes enfants, y a tes
Non, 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 dëgg,
Oui, ma.
y a tes am
Quand même.
Oui ma.
Y a Aïssatou moo xamante ne dafay sonn après.
Wax dëgg Yàlla.
Ma ne.
Y a tes élèves aussi.
Ousmane bàyyi ma xel.
Yërmande.
Ousmane.
Usu bàyyi doo la bàyyi xel.
Mënoo yóbbu ñëpp.
Ndax usu Usu état la, tiim na sa dossier médical.
Bàyyi ma fii.
Usu doo ko fi benn problème, xam na ne bu la jàppee ànd na ŋàbb ko.
Mais doo ma bàyyi ma tam ma def sama parce que non, moo def sa communication ba pare ñoo def sama communication.
Loolu la xam. Non, dama lay wax rek, mais sa communication Non, dama lay wax rek, wax ci na am. Waaw, usu état la, tiim na sa dossier médical, xam na ne yow nii bu la yóbbee
Xam nga li ngay wax nii day tax du ma dem yow. Maanaam yow.
Fu ñu yóbbu?
Sama dossier médical dara nekku si.
Sa dossier may la, sa dossier médical laa la wax. Tu as toutes les maladies sauf le sida ak feebar bu bon bi yooyu nga amut. Waaye toutes les maladies du monde dootu ko yaa ngi ak moom. Léegi tey jii rek ba nga ñëw lan simi sa daal, ah simi sa daal doo ko simi. Yow usu dalaa tiim usu sa vie la xam ne waroo, xam na ko. Man mi sa waruma usu man lay fàtte rek, xam ne waruma, il sait que waruma. Li ma ñàkk woo de maa la gën a tane, maa la tane. Duudu àggale ñu.
May nuyu Moustapha Diakhaté moom it def na une sortie bu am importance.
Yii yow gis nga sortie bi démb.
Nee na leen.
Waaw.
Tëj leen ma ba damm caabi.
Am fulla te bëgguma liberté provisoire.
Liberté provisoire moom xalaatuma ko.
Waaw.
Te sax samay nit sax yéen bu leen demati si gars yi sax di leen ñaan ay permis. Déggoo ma de.
Bilaay.
Ah.
Xam nga non nee na kenn ñaanati permis.
Loolu la wax.
Xam nga lu tax? Xam nga ñi téye Moustapha Diakhaté, ñoom amuñu xam-xam.
Laa ilaaha illallah, def na njaaxum de.
Bi lay amuñu xam-xam.
Ba mu génn.
Parce que Moustapha Diakhaté, jour bu muy taxaw buntu Rëbës, jour boobu lay waxaat guñaa fii.
Waaw, moom.
Ba mu génn.
Waaw, mais non, xam nga loolu kooku nit kooku parce que parcours am la. Mais nee wante dëgg nit ñi dañu gaaw fàtte. Mais Moustapha Diakhaté, ministre conseiller yi fi nekk dañuy rogo jeeru.
Waaw.
Di courber l'échine.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais lan la génnee foofu? Xam lan la fa génnee? Maak Karim Wade ànduñu. D'accord maak lu ñuy def.
Dëgg la de.
Dama soupçonné ni Ablaye Wade yow da ngay waaj a def dévolution monarchique du pouvoir. Je démissionne.
Dëgg la de.
Ndeysaan wallaay.
Mais xam nga fii Sénégal, ñoom dañuy jël sa benn affaire rek. Maanaam lu ñu bëgg a jàpp, loolu rek la ñuy jàpp si yow. Mais du ñu xool sa parcours. Moustapha Diakhaté der la.
Waaw.
Der la de.
Bañkat la.
Waaw.
Keroog ba ma ko gisee tribunal laa xam ne der dëgg la.
Waaw, non, der la.
Père rek.
Bañkat la.
Maa la ko wax.
Te dara changé wu ko. Dégg nga bu baax. Parce que même bi mu nekkee si donkaasi, il n'avait pas changé.
Du changé de.
Dégg nga?
Ndeysaan.
Kon kooku bu nekkee fu mu nekk, Bachir nekk fa, Lat Diop nekk fa, Farba Ngom nekk fa, Abdou Nguer nekk fa, Mansour Faye nekk fa, ñàkk fa nekk nattu la.
Ñoo Mansour Faye ak ñooñu. Waaw, Badara. Dëgg la. Nga ni?
Ci man.
Doudou.
Waaw, non, déglu.
Waaw, dama ko ñëw beneen sujet bi laa bëgg a ñëw. Régie numéro 2.
Non, mais vraiment lii tamit yow wuy ma. Kon yow tey censure ngay def.
Waaw, damay censurer tey. Régie numéro 2, temps bi moo tax. Temps bi laay dem.
Le temps way.
Damay gérer temps bi quand même.
Waaw, timing bi lay gérer.
Temps bi laay gérer di. Damay gérer temps bi quand même.
Nañ ko jëlee noonu rek, garaawul.
Temps bi laay gérer Doudou, dama am temps, j'ai pas que ça à faire quand même. Dañuy gérer temps, dañuy seetaan tamit. Doudou, on doit un minimum de respect.
Sa nene tuuti ma ngay ree rek moom ndeysaan.
Ah, mais nu may def?
Moom ndeysaan, elle essaie de protéger Doudou.
Waaw, te Doudou moom protégé wul boppam.
Te moom Doudou li mu bëgg a wax nii, même ça, même moom bu ñëwee ci deuxième point bi, Doudou li mu bëgg a wax dina ko wax. C'est que loolu mooy problème bi.
Moo tax.
Mais gis naa fii lu yéeme de.
Mënoo ko
Waaw.
Lu yéeme lan?
Lu ruslu sax kay.
Lu comme lan?
Ah, man kay affaire bi laay seet nii sax pour transférer la ko yow.
Transfert ma ko ma xool.
Waaw, transfert.
Transfert xool bu dox en direct ndax njàppaan mu ngi ñuy seetaan.
Non.
Léegi ñu ñëw di numéro 2, Doudou, temps bi la ñuy gérer.
Temps yi jaaxal na ma.
Waaw, non, Waaw Doudou, damaa jënd glace. Doudou, ñu ñëw ci temps bi léegi, nañ ñëw fii Doudou, temps bi la ñuy gérer, on n'a pas beaucoup de temps. C'est acté Doudou, sérieusement laay demee de.
Non, Yàlla xam na ni sa yii nii. Thème yi moom du ma si wax.
Waaw, kon boo si waxal sama neen tudd dina si wax.
Ban vrai thème yi lay wax.
Dama ne Dama ne c'est acté, l'armée française quitte le Sénégal. Est-ce une bonne nouvelle? Ahmed Seck, yow laay commencé. Man de wax dëgg Yàlla, personnellement defe naa ñaar ñi seen nguur gi lu ma ci gën a metti mooy ñun Sénégal léegi. Ah, ñun de, ñun bu ñu tëdd ji, ñun fi ñun est-ce que dañ nelaw te ba yandoor? Est-ce que Sénégal dina amati ku yandoor nelaw ba yandoor nii def de beaux rêves? Sénégal léegi ñun quatre points cardinaux yëpp ñu ngi ne ngalañ. Yow ñun nga xam ne France ñun incendie ma détaillé bu amee sa su koñ bu tubaab bi ñëwul buñ duñ ko fay nañu woon dëgg nag. Yow ñun ñu nekk ci cercle de feu, ñaar ñi seen dara matut. Yow 16 mois nga fi def, puusoo paasoo tegoo brique. Au moins le temps ngay am temps sax di xalaat ban brique ngay teg sax, mais nga bàyyi ak français yi. Wax dëgg fa Yàlla, mbir mi nag du nii. Yow da ngaa bëgg ngeen yaa ngi woote souverainisme boo xam ne xamoo lu souverainisme. Xam naa romb nañu dictionnaire bi rek gis moo bi nice gudd, ñu ne xaañ jël ko aaki moo ko. Waaye yow français boo bëggee buux français yi, mais daf ko dans le long terme, ndànk ndànk sax fii ak 2029 ñu préparé wu sax, nga defar sa bopp sax, defar sunu force de l'ordre bien na, sunu armée yi bien na, waaye nag lu doy na France nga bëgg xëy suba rek yow sans tey ji fi ñu doon France amatul si réew mi dara. Te ñun aspect sécuritaire, c'est-à-dire tey ji plus de 2 siècles, sama yaay ma woo ne ma maa ngi seetaan nii cérémonie bi ca Waa kër gee.
Ci fële. Waaw.
Ah, mu ni ma waaye ndax dëgg la, man de dama tiitee sax dafa ëpp. Fi ñu toll ñun daal, ñun fi ñu toll nii, ñun fi may waxee nii dafa mel ni comme ñun ñu tëdd si kër boo xam ne amul bunt, amul fenêtre, kër gaa nga ne yàmbalang. Fi ñu toll Sénégal a ngi ne yàmbalang. Ah, Ahmed Seck.
Ah waaw.
Man tiit naa, ku tiitul tiit naa.
Armée française de moom, wax dëgg Yàlla, li ñuy wax naan Yàlla yàgg na ak jaamam.
Ay waay, lii xoolal ña ngay dem.
Ña nga noonu di dee jël seen i bagage.
Ay waay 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 waay, bu leen dem waay, dimbal leen ñu. Ay waay, bu leen dem, ñi de ña ngay dem.
Ñi nag ay borom jom lañ.
Te ña ah ba maa xalaat yow kii njàppaan, mais bala moo ñëw topp leen France dégage militaires yi xaw ma lan làmmiñam bii encore une fois topp ñii ba français yi nga xam ne ay géwal tubaab lan gis seen bopp daan dañuy dem.
Wallaay ah.
Yow ñu dem te mënoo leen ñu dara. Moo tax su ma gisee seen mouton yi du kontaan naa souverainisme. Yow da ngeen xam ne souverainisme, ñun dañoo toll ci souverainisme, ñun fan la ñuy jëm? Fi ñu toll nii yow ñeeme bañu tudd bu ñu ne Mali gii bu ñu fa nekk ñoo ñooñee bu ñu nee cëpp lay fii, kii dina jaar si kër góor gi daw kële, kenn xamul fu muy riiree. Ñun ñu bàyyi ñu fi nag, waa ñu fu ñu jëm ñun?
Ah, en tout cas doy na waar de. En tout cas Sénégal moom, waaw, ah waaw, mais bon, xam nga.